Jur déggoo ci sa digganteeg moom, ci ngeen àndandoo tabax tabax bu wér, muy am réew, muy ab dëkk, wala muy famille, wala muy daje, wala muy kuréel, wala lépp loo xam ne njëriñ intérêt public moo ci nekk. Kon gannaaw loolu, sëriñ bi nee na gannaaw ñi ma jiitu ci wax, ñoom ñëpp ci benn ndàmb ji la ñu jële seen wax, dale ko ci ki nga xam ni moo di Sëriñ Abdul Hamid Sy Ibnu Cheikh Abdul Aziz Al Amin, xam ni mooy coordinateur bi nga xam ni moo yore, moo jiite commission bi yore communication. Mu jaar ci doomu ndeyam, doomu baayam, rak, mbokkam, soppeem, xaritam, muy Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Ibnu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, mi nga xam ni wax na fii ni mook Sëriñ Habib Sy Mouhamadul Mansour la xalifa bi boole yónni leen ci seen wayjur Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu wax ak moom, mu wax ak ñoom ci lépp loo xam ni ñoo ñépp a ko bokk, ñun xadra bi, ci lu aju ci lu ñuy waxati te di ñaan mu barkeel ba déwénati. Yàlla na barke bi sax dugg ci suñu giiru dund, ndax wax Yàlla jox na ko boobu pouvoir. Baat, phrase, un mot kese, Yàlla jox na ko pouvoir mu mën a jur fruit ak meññeent boo xam ni day yóbbu nit ki ba àjjana. Ndax le contraire aussi peut conduire quelqu'un vers l'enfer. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Su fekkee ne nit ki dafay wax lu bon, di wax lu bon, di wax lu bon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gis na Yàlla won ko sawara, am ñu fay baddaañu te dara lu dugal si Jibril ne ko, Seydina Jibril ne ko alayhi salaam, dara dugalul ñiy safara lu dul seen mbuubitu làmmiñ, di wax lu ñaaw ci deru nit ñi, ci deru gor yi, di xaste, di saaga, wax ju amul benn njëriñ, di indi fitna ak féewaloo ci biir nit ñi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te loolu mi ngi fees dell ci réseaux sociaux yi, comme ni ko oustaz docteur Pape Makhtar Kébé waxee. Moo tax dañu war a delluwaat seetaat seetaat li ñuy wax. Dañ naan il faut tourner la langue sept fois avant de prononcer un seul mot. Na nga wëlbati, jeqi sa biir xel ak sa xol ak sa ruu. Sa làmmiñ mooy jeqi, mooy kuddu gi, balaa ngay tibb ci làmmiñ wi di ko yàkkal kenn, seetal sa bopp ba pare. Waaw, làmmiñ mën na yàq lu baax, waaye mën na yàq lu bon. Moo tax Yàlla dafa ni maa ngi leen di dóor, maa ngi leen di jox benn quiz, maanaam maa ngi leen di wax xal mala gaana, mu di kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha saabitun wa faruha fi samaai tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. Waaw, Yàlla nee na itam masalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin, waaw, asluha saabitun wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha wa yadribu llahu lamsaala linnaasi laallahum yatadakkaruun. Wa masalu kalimatin xabisatin ka shajaratin xabisatin ujtussat min fawqi lardi ma laha min qaraar. Te xawlu boobu, kàddu yooyu moo lay topp ba ci sa biir bàmmeel. Ba tax Yàlla naan su ma saan rafet, sa kàddu si rafet di rafet di rafet ba nga dugg ci bàmmeel, su la malaaka yi laajee tam tontu bu jub ngay tontu. Waaye su kàddu di dëng, di dëng, di dëng, di ñaaw ba nga dugg ci bàmmeel, suñ lay laaj ku Yàlla sax nga ni un un un, doo xam sax tur Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla ne yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli sabiti fi lxayaati dunia wa fi laxirati wa yudillu llahu zalimina. Yàlla nee na ñuy wax kàddu gu bon, ay tooñkat la leen Yàlla lay tudde ca registre am ci asamaan, ay tooñkat. Te Yàlla nee na bu kenn tooñ sa morom. Pape Makhtar Kébé, docteur Pape Makhtar wax na ko léegi, comme ni jële ko ci tradition yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yafalu ma yasha. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci fu ñu toll ñuy wax lu baax. Wax ju baax jooju nag moom la Sëriñ Babacar yónni képp ku nekk ci ñun, ñun njaboot gi toog, ku sant si ak ki santul si, ak commission bi yore gàmmu gi, yore lépp loo xam ne Tiwaawan na nga koy taxawoo ak xadaral malikiya sadiqiya. Mu ni nañu ànd ñun ñëpp nuyul ko son excellence monsieur le président de la république Bachir Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am bi nga xam ni monsieur le président de la république wóolu na mbokkam, magam Ousmane Sonko pour mu jiite ko. Tey jii gouvernement boobu ci keppaaru monsieur le président de la république, ki fi teewal Monsieur le Président, mooy Son Excellence le général Jean-Baptiste Tine, yàgg délégation bu tedd bi nga àndal, yéen ñëpp Yàlla jox leen cër, ngeen di saytu ci ndigalu Yàlla, ci suufu kilifteefu président ak le premier ministre bi jiite gouvernement bi, lépp lu jëm ci wàllu askan wi di askanu Sénégal ak réew mi, ci wàllu géopolitique, ci wàllu géographie, ci wàllu géostratégie wala géoéconomie ak leneen loo xam ni tey lamb na suuf si nga xam ni yéen la Yàlla dénk. Depuis mu dénk leen ko ba léegi, incha Allah mu jëm kanam. Yal na leen ci Yàlla may ndam loo xam ni ëllëg Yàlla da koy laaj. Ndax moom la Oustaz Pape Makhtar jeexale léegi waxam, nee na kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, muy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na képp koo xam ni da nga nekk responsable dans ta propre famille, dans ton quartier, dans ton département, dans la ville où tu vis, fi ngay dunde, dans la région où tu te trouves, dans ton pays, pour tout dire, même dans le monde. Waaw, fu ci waay nekk rek, na ko yónni, na ko wóor ni mi ngi yenn responsabilité bu mag bu ko Yàlla laaj ëllëg. Su dee examen ba ñëw na ak instruction ba, Yàlla nañu jàll ànd ak jàmm, Yàlla may ñu ngërëmam. Sëñ Babacar ni nañu bàyyi xel loolu. Moo tax keroog bi mu feeñee ci bés bu njëkk bi ci Burdu, wax na wax ju mel noonu. Rakkam ju baax ji di Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz wax na wax ju mel noonu. Njabootu sëriñ bi ñii ci jumaay Baye Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, mu ñoom sëriñ Cheikh bi sëriñ Pape Babacar Sy bu sëñ Abdoul Aziz, sëriñ Cheikh bu sëñ Mansour ak sëriñ Moustapha bu sëñ Abdoul Aziz Al Amin, mu di sëriñ Sidi sëñ Abdoul Hamid, mu di sëriñ Mame Malick ak sëriñ Mansour Sy Jamil ak i rakkam, ñoom ñëpp wax nañu lu mel noonu, ak waa kër sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Loolu c'est une vraie dangereuse responsabilité devant Dieu. Yal na Yàlla dimbali ba examen ba ñëwee ñu jàll passé. Loolu nag dañ koy saytu dès maintenant, dès léegi. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu président ak premier ministre, di ko jaarale ci sa jëmm ju tedd ji, yaa kilifa yu tedd yi nga àndal, góor ak jigéen, ak grade ak rang ak seen yi leen Yàlla jox ak seeni tur ak seeni sant. Ñun ñii nga xam ni ci seen njaboot la ñu bokk, yéen la Yàlla teg ci suñu kanam, teg leen ci gannaaw président, mu ànd ci ak monsieur le premier ministre. Di leen gërëm, di leen sant ci xam gi ngeen xam ni seen njaboot a fi nekk, ngeen di saytu mbir mi aju ci dëkk bi, ci gàmmu gi. Te noonu lañ ko gisee itam bi président yebalee ay kilifa yu mag, dale ko ci premier ministre, ñu dem ci yeneen gox ci biir Sénégal. Premier ministre dem ba Kaolack, dem seeti Cheikh Mahi, dem seeti Cheikh Ahmad Tidiane Niass, ñeneen dem feneen. Ndax surface sénégalaise bi yëpp yéen la ko Yàlla laaj ëllëg. Te ñëpp ci Sénégal yi la ñu nekk. Amu bu gën a sori, dëkk su gën a sori di dëkku kaw, na ma Yàlla baal ma naan kaw sax, ci biir Sénégal, ëllëg Yàlla daf koy laaj autorité yi. Loolu la sëriñ, loolu la xalifa sa xaamisul xulafa waxoon, muy Omar ibn Abdul Aziz. Nee nañu sax Seydina Omar ibn Khattab waxoon na ko ne benn pont boo xam ne ma nga ca Irak, ma nekk ci Medina, pont boobu su ay bëy doon dox ak i sikket di ko jéggi jaar ci planche fa nekk, su amee planche bu damm, tànk benn bëy surux, tànk ba damm, ëllëg man la koy laaj, man mii le chef de l'État. Jamono yooyu loolu la kilifa yi doon wax. Yal na leen Yàlla dimbali te jàppale leen, suturaal leen, aar leen, musal leen ci lépp loo xam ni yéen a ngi koy saytu pour Sénégal jëm kanam, pour askan wi am xel mu dal ci wàllu koom-koom, ci wàllu kaaraange, ci wàllu kaaraange gu mën a doon, ndax kaaraange itam ci la. Am na kaaraange guy ànd ak koom-koom ak kaaraange tout court d'une manière générale. Moo tax bi yoon dafa ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: maa ngi digal jullit ñi ñu jaamu ma, di joxañ waa Makka ne fal yaabudu rabba hadal bayt. Ñoom amuñu lu dul di ma delloo gratitude ak reconnaissance ci li ma leen may, man mi boroom néeg bu tedd bi di kaabatullahi, ndax at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Nee na maa leen may sécurité alimentaire ba kenn wutiwul vivre de soudure, kenn fortaatu jiwul wala ñuy xotti wala ñuy dagg xobu garab yi di lekk. Maa leen may sécurité alimentaire.
Ak beneen xeetu sécurité des personnes et des biens, ba ñëpp seen xel dal, ñu tala mën a jaamu Yàlla, tala mën a liggéey ba am koom ak économie bu baax. Kon nag nañ ma delloo battu bi te delloo ma te sant ma, gërëm ma. Santu Yàlla nag ak gërëm ko mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nañu fexe ba loolu leen Yàlla defal, ñu répandre ko, tasaare ko, wesaare ko ba ñëpp mën ko jëriñoo. Citoyen bu nekk, ëllëg sa Yàlla, Yàlla dana laaj ndax amoon nga, amaloon nga sa réew njëriñ. Loolu la Sëñ Babacar wax ni mi ngi ci xiir boppam, di ci waar boppam ak rakkam yi ci gannaawam ak mbokkam yi mu am ak képp koo xam ni tabaarakallaahu dégg, soo déggee kàddoom da nga xam ni daf la laaye biir ngir nga mën a jëriñoo kàddoom. Aju ko ci tariqa, aju ko ci sax diine lislaam kese, waaye daf ko aj ci citoyenneté. Waaw, citoyenneté Yàlla la soob mu andi ko. Keroog wax nañu ci premier burdu bi la convention de Médine, la lumineuse bi Yàlla dogale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem fa, dafa def benn, dañu signé benn convention sociale.